Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Waaw, mais père, fi ñuy duggee mooy coow li nga xamante ni am na temps yi ñu ngi koy dégg ci làmb, ci diggante Lac de Guiers 2 ak Ama Baldé, parce que bi ñu demee ci Ama Baldé, moom dane papaam musu koo wax du bëreek Lac de Guiers, mais Lac de Guiers à chaque fois bu ñu ko laaj danaan papaam moo tax du ma bëreek moom wala Jules Baldé moo tax du ma bëreek moom, ba affaire yi dem na ba dem coow. Père, loolu naka nga ko gisee?
Man Khadim Samb. Man Lac de Guiers 2 laa àndal.
Lac de Guiers 2.
Waaw. Amul dara ci àddina lu war a tax ci àddina Ama Baldé tàllal Lac de Guiers ay loxo di ko dëkk. Ama Baldé lu mu bokk ak Eumeu Sène?
Magam la.
Nee ma dara.
Dara.
Lu mu bokk ak Boy Niang?
Dara.
Lu tax ñu ne duñ bëre?
Est-ce que luñ nekkul ne luñ bokk Pikine moom moo tax?
Léegi kee lu mu bokk, kee la kee bokk ak moom moo ëpp la mu bokk ak moom Pikine, kee soose la muy soose. Soose yi mosuñoo bëri ci seen biir. Ama Baldé papa mën na koo bañ a wax ne ko bul bëreeg Lac de Guiers, waaye mën naa wax Lac de Guiers ne ko Ama mii saraka. Bu ko nee Ama saraka, ñu xool comportement ba Falaye Baldé aman ci Lac de Guiers, xool comportement ba Lac de Guiers amoon, xool comportement ba Double Less aman ci Lac de Guiers, xool comportement ba waa kër Double Less àndeek Lac de Guiers. Man naa am du bëreeg moom. Man Ama bàyyam wax na ma loo xam ni waxu ko ko, waxu ko Jules. Kere bi Ama di war a bëreeg Malick Niang, Ama bañ ne du jël combat Malick Niang. Man Khadim Samb maa ànd ak Gaston Mbengue ak ku ñuy wax Papa Thierno Ba. 11 heures ci guddi keroog noo ngi fekk Falaye Balde mu lal basan ci buntu kër gi tëdd di feexlu.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla na ko yàlla xare àjjana, ñëw nuyoonteeg moom. Man suma góor la woon, suma xarit. Dama Gaston yéeg na ci kaw étage bi moom ak Papa Thierno lu yàgg, man ma toog di waxtaan ak moom, mu ni ma Kaadim. Ma ne mu ni ma newoon naa la bu caat màggee yabeel jeeg. Ak yeneen ak yeneen. Maa ngi ak archive yi parce que yàlla daf ma baaxee premier rajo privé man la. Maa yor archive mag ña. Maa fekkee bërëg mag ña. Kun lu ñuy reporté tey ku dul Alaaji Mansour Mbaye, boo ko laajee combat bi Falaye Balde mujj a bëri mënu la ko wax. Wala fu mujj a bëree. Donc diggante Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2. Diggante Lac de Guiers 2 ak doomi Double Less yi. Diggante Lac de Guiers 2 ak Sa Thiès. Léegi tey bu ñu saytaane demee tey ba boole Lac de Guiers ak Ama Baldé ñuy bëre, Balla Gaye fu muy taxawee? Wax leen ma ko.
Laajaat naa la ko, père.
Ah déet, fu Balla Gaye di taxawee? Kenn ku ne gis ne bu Balla Lac de Guiers di bëri, Double Less ñëw taxaw. Su Balla Gaye di bëri, Double Less ñëw taxaw. Su Lac de Guiers di bëri, Balla Gaye day ñëw taxaw ci cumikaay li. Xëy na sax du ñàkk mu jox ko ay gàllaaj. Su Balla Gaye di bëri, Lac de Guiers di ko jox ko ay gàllaaj. Diggante Ama Baldé ak ki nga xam ni kii mooy Lac de Guiers, waruñu sax di topp ci Ama Baldé, warut a tardel boppam ci loolu. Ama na dem wuti combat. Ama ñëpp la war a bëreel te Ama roi des arènes la ba pare.
Kon daal père, su ma la déggee yow nangu woo que ni mu bëree ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers 2.
Non, d'accorduma ci. Ama am na adversaire du dul jeex. Ama mën na bëree Gris Bordeaux, Ama mën na bëree Bombardier.
Tapha Tine.
Ama mën na bëree Tapha Tine, daan na ko, mën na ramas ak moom. Ñi Ama bëreel, Malick Niang bëree na ak moom. Yékini Senior a ngi fi. Mbëri Ama war a bëreel du ñu jeex. Saytaane demee tey ba boole Lac de Guiers ak Ama Baldé ñuy bëree, Balla Gaye fu muy taxawee? Wax leen ma ko.
Laajaat naa la ko, père.
Ah déet, fu Balla Gaye di taxawee? Kenn ku ne gis ne bu Balla Lac de Guiers di bëri, Double Less ñëw taxaw. Su Balla Gaye di bëri, Double Less ñëw taxaw. Su Lac de Guiers di bëri, Balla Gaye day ñëw taxaw ci cumikaay li. Xëy na sax du ñàkk mu jox ko ay gàllaaj. Su Balla Gaye di bëri, Lac de Guiers di ko jox ko ay gàllaaj. Diggante Ama Baldé ak ki nga xam ni kii mooy Lac de Guiers, waruñu sax di topp ci Ama Baldé, warut a tardel boppam ci loolu. Ama na dem wuti combat.
Ama ñëpp la war a bëreel, te Ama roi des arènes la ba pare.
Kon daal père, su ma la déggee, yow nangu woo que ni mu bëree ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers 2.
Non, d'accorduma ci. Ama am na adversaire du dul jeex. Ama mën na bëree Gris Bordeaux, Ama mën na bëree Bombardier.
Tapha Tine.
Ama mën na bëree Tapha Tine, daan na ko, mën na ramas ak moom. Ñi Ama war a bëreel, Malick Niang bëree na ak moom. Yékini Senior a ngi fi. Mbëri Ama war a bëreel du ñu jeex. Te dégg jaañ du tere bari dugub.
Mais père, dafa mer nag Lac de Guiers fipp na, nee na moom comme booy bi mi ngi wax, moom pare na pour jël avance bu bëre ak Ama Baldé.
Waaw, loolu xam nga li nga ma laaj laa lay wax. Ñoom li ñuy def loolu ñoom la engagé. Ndax Lac de Guiers bu nee ba Baye Falaye Balde da koo waxan ni ko Ama sa rakk la. Su fekkee Yàlla dogal na tey Baye Falaye Balde dem àjjana, mu wax ko ba ñëpp dégg ko, mu wàññi ko waat ne dafa bëgg a bëreeg moom, kooku kon Ama day am ci moom raison. Day wax ne sama baay waxu ko ko woon.
Dëgg la.
Waaw.
Dégg naa la.
Lac de Guiers su nee dafa bëgg léegi dafay d'accord bëre ak Ama. Ama day am dëgg, dafa wax ne sama baay wax ko ko li. Kon it Lac de Guiers bu fekkee d'accord na bëre ak Ama, li mu ni rus naa siil wala rus naa Baye Falaye Balde du woon dëgg.
Alors comme ni ko suñu père Khadim Samb waxee, kon yaakaar naa ni loolu am na solo ci diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers. Message bi nga xamante ne ni la message bu am solo la suñu père joxe ko. Alors père, yaakaar naa ni fii rek la ñuy tëjee mooy ci Idrissa Gana Gueye. Gis nañ ko moom fee mu nekk di Paris, dañoo am seen moyens yi nga xamante ni dafa amoon ak couleur yi nga xamante ni LGBT, maanaam ci wàllu ci borom ñaari tur yi. Léegi Idrissa ñu gis que ni moom dafa bañoon que ni ne sol maillot bi. Léegi père, en tant que sénégalais, ñu gis ne ñi nga xamante ni sénégalais yëpp rafetlu nañ ci li nga xamante ni Idrissa Gana Gueye def na ko. Père, yow naka nga ko gisee?
Idrissa Gana Gueye marqué na empreinte am ci diine l'islam, marqué na ko ci njàmbaar, marqué na ko ci ngor. Fii 100 at turam dootu raaf ci taarix. Ni jàmbaar daa jëfe la jëfe, ndax millions yu bari la ko équipe boobu di fay, mu nungoo ñàkk millions yi nag sàmm ngar meeg jomb jomb. Kooku bu fekkoon ni bii ci réew mi la ko defee, kere bi Lat Joor Ngoone Latiir dajeeg Pinet-Laprade ci Paoskoto, ñu fetal Pinet-Laprade ci Paate Badiane, fetal ko, damm épaule gauche bi, dugal ko ci ba gaal gi, joow ko ba gore, ñu def ko ci bato bi, delloo ko France. Keroog lañ defaral Lat Joor diggante kàddu palukaay ak sumpas ngaañ ak wéeru gën ak njàngum laay laay ak baay bi néeg feet gañ defal Lat Joor ci diggante kuul ak xàndan ak njukkee njaay jàmm ñaan ak collaan ak diiñ, moom la ñuy defal Idrissa Gana Gueye bu ñëwee. Kere bi Lat Joor dajeeg tubaab yi dëkk bu ñu wax Looro, rey ci ñoom lu bari, feet gañ defal Lat Joor keroog ba mu dikkee, bu Idrissa Gana Gueye dikkee moom lañ ko war a defal. Keroog bi nga xamante ni bii ma koddu koddu Juuf moo jëkk a daje ak tubaab yi ci jetti, keroog dafa dàq tubaab yi, rey leen. Kanu yi nga xam ni moom la tubaab yi utilisé woon daf ci def mboob lakk ko, kanu yi tàkk ba jeex. Soo demee jatti fekk fa desi kanu ya ba léegi fañ leen raake ñax du fa sax. Lañ defaran keroog ma koddu koddu Juuf, Idrissa Gana Gueye bu dikkee loolu lañ ko war a defal. Waaye nag sant wa
Gueye.
Waaw. Masine sa jéey géey Fatim Penda Maañaay, kere bi nga xamante ni bii maa mbaaj sàmm gi daje ak doomi baayam yi ci sànni marooni, keroog nijaayam jooju moo ñëw keroog yor fetal gu ñuy wax gàndoor lawale wuleen, war fas ñuy wax rab bu jëlu ne pen ka tey xam fi mu fanaan. Juddu dafa am solo, deret dafa foor. Sama baay dafa wax ni kuy def loo jël loo jur jëlal. Xam nga lu ni coow li léegi xobi garab gi féete suuf, reen yi féete kaw. Waaye tubaab yi bi ñu dikkee ci réew mi dañu naan rëkk sàngam ñu ko daa moom, ñu ni sant sàngam ñoo ko daa moom, ñu ne.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.